Asalaamaaleykum mbokk yi, patriote yi, mbokki Sénégal, man la seen mbokk, seen xarit Khadim Bamba Fall. Alhamdulilah, installé nañu sunu Assemblée nationale ci jàmm. Mooy félicité patriote yépp de tous bords, ndax lii finalité la, am na fu mu jóge. Am na ñoo xam ne xeex nañ ko waaye tey fekkee wuñ ko. Di ñaan sunu borom yërëm leen, tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe. Di féliciter le président Ousmane Sonko ci tabe gi, ci baax gi, ci générosité bi, ci fonkam Sénégal ak bëggam Sénégal, ba saa su ne lu mu ñu tànnal bu ñu yegg ba ci cappaandaw gi ñu xam ni moo gën. Waaye di féliciter le président Bassirou Diomaye Faye ci gore gi, ci njàmbarte gi ak ci xel mu sell mi nga xam ne mi ngi koy doxalee réew mi. Waaye may féliciter tey le président El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale, ci dëggu bi, ci ni mu yàggee taxaw ci projet bi. Ñëpp xam ne ni bu mérite amoon ñu ne lii mérite la. Di ñaan sunu borom mu defal ko ci ndam, ndax bu ci amee ndam mooy Sénégal ci am ndam, mooy projet bi moo ci am ndam. Suñu jot nag rafet nañ ci moom, ci liñ jot a xam ci moom. Waaye mbokk yi, loolu lépp taxumaa wax. Li ma tax a wax mooy ñetti jàngat war na ko am bisu tey bii. Benn bi mooy ndekete doole Yàlla rek ko am, ndekete nguur Yàlla rek a koy joxe. Qulillahi malikal mulk tuutil mulka man tasha. Jël leen ñett ñi nga xam ne mooy trio bi nga xam ne ñoo téye institution yi tey Sénégal. Ñoom ñett ñëpp daaw heure bi buur jaayoon na leen doole, jàpp leen, tëj leen kaso. Ñaar ñi, kenn ki ñu takkal ko bracelet ne ko doo génn tey réew mi, doo génn sax Dakar ngir dem sa njaboot. Tey ñett ñooñu la Yàlla teg ci réew mi. Kenn ki mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye, keneen ki mooy le premier ministre Ousmane Sonko, diriger gouvernement bi yépp, kenn kii di El Malick Ndiaye ñu jiite la ko Assemblée nationale. Donc les trois personnalités yi gën a màgg ci réew mi, heure bi daaw buur tegoon na leen loxo. Loolu mooy ndekk sunu borom mooy yor programme am. Deuxièmement mooy ndekk ay ndaw rek ñooy doxal projet bi. Ñoom ñett ñëpp amu ci kenn koo xam ne weesu nga, ki ci mag sax 50 at la am. Te ku ne xam ne lépp loo xam ne dafa jóg di dem, même xare bu masaan am, ñi ngeen daan dégg ñëpp ñu leen di tagg ci diine islam duñu mag. Ku gëstu seeni at yegguñu fii ñu yegg. Loolu mooy ndaw bu nekkee ci mbir, njàmbarte la ciy indi, cawarte la ciy indi, waaye bëgg ak pastéef ak pas-pas la ciy indi. Mooy ñett ñi ñëpp tey ay ndaw lañu. Ñetteel bi te mu am solo lool mooy Sénégal buñ ko xaroon ñetti pàcc, du nord au centre au sud, ñu tracé ko noonu de façon horizontale. Li fi amoon mooy institution yi ñu ko daan téye da doon am impartialité, maanaam amul woon équité. Jëlal ñi fi mujj ñetti ñépp ca nord ba rek lañ yem, sud amul ku ko représenté ci institution yi, centre bi amul ku ko représenté ci institution yi. Waaye xool leen li suñu borom def ak projet bi. Mooy boo ñëwee le président de la République, kooku ma nga soxeekoo ci centre dëkk bi. Donc ñi nekk ci centre bi yëpp xamal ni moo leen yóbbaale ci teewal seen institution yi. Nga ñëw le premier ministre Ousmane Sonko ma nga génnee ci sud ba. Nga ñëw le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye tey ma nga génnee ci nord bi. Lii mooy équité, lii mooy nekk li ñëpp bokk ñëpp jot ci, lii mooy Sénégal yi yëpp ay mbokk lañ, te danañu tànn fu ci nekk ak ña fa ne ngir ñu teewal Sénégal ci institution yi. Lii mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Lii mooy projet bi. Yàlla ñu Yàlla defal ndam incha Allah, te rafet nañ ci njort.
Mi ngi noonu kon, loolu mooy kàddu kii di Khadim Bamba Fall.
Loole mi ngi aju ci ñii di waa Pastef, ci ni nga xam te ne noonu la fale ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko, naka noonu kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam te ne moo di kii El Malick Ndiaye. Jamono ji ñu daal di koy fal mu nekk président Assemblée nationale bi tey jii, ci vote boo xam te ne daal dinañ koy amal, moom mu am lu toll ci 134 ñoo xam te ne daal dinañ koy votel, waral moom mu daal di tabbu nekk li nga xam te ne moo di président Assemblée nationale. Moo tax moom mii di Pape Khadim Bamba Fall muy xamle ci trio bi nga xam te ne ñoo war a jiite réew mi, muy ki nga xam te ne moo di kii di président Pastef di kii di Ousmane Sonko, kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam te ne moo di kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale. Muy ñett ñooñu nga xam te ne ñoo nar a dox ngir yëkkati li nga xam te ne moo di wala soulever lii di projet bi, ndax ñooñu ñëpp nekk nañ ñoo xam te ne daal dinañ koy miin, ndax ca ndoorte ñu bëree bëri jàpp nañ ne moom mooy nekk li nga xam te moo di président Assemblée nationale, moom El Malick Ndiaye. Ci ay jàngat, ay analyse yoo xam te ne ñi nga xam te ne ñoo di mbokki internet yi danañ kon def, ñu bëree bëri moom lañ tegan ci favorable, ndaxte kii di Ayib Daffé am na ñu ko doon wax, mais xam nañ ni Ayib li nga xam te ne moo di parlement bi lay mën a jiite. Moo tax moom mooy di Ayib Daffé moo jiite lii di parlement ba ñi nga xam te ne ñoo di waa Pastef wala groupe parlementaire bu Pastef. Loolee la daal di jiite. Kii di El Malick Ndiaye nag moom daal di tabbu nekk président Assemblée nationale. Kon mu war a wéyal, ndaxte moom mi di Ousmane Sonko moo fa war na teew sax, moom mi daa dal di déposer mandat démission ca foofu ca l'Assemblée nationale ngir conserver li nga xamante ne moo di mandat député. Ndax coow lim jural moo di ndax Ousmane Sonko day dem fële ca l'Assemblée nationale nekk président assemblée wala ndax day des ci primature. Moom moomee di kii di président assemblée Ousmane Sonko daal na koy xamleel boppam ci ni kat moom day wéy di des ca fi nga xam ne moo di ca primature, wéyale liggéey bi ànd ko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy projet bi nga xamante ni moom la daal di woon xaate góor ñi ak ñi nga xamante ne ñoo di way askan wi. Kee di Anta Babacar Ngom moomee sax daal dina ci woon yi yàbbi ci démission kii di le président Ousmane Sonko. Mu xam le woon ni c'est normal, comme ñoo àndoon lii di projet bi, war na ci moom mu daal di wéyale li nga xamante ne mu ànd ak kii di Bassirou Diomaye ci liggéey bi nga xamante ne daal di nañ koy door ba ci cëppaandaw gi ngir ñëpp mën ci daal di gis seen bopp. Kon mi ngi noonu, loolee mooy trio bi nga xamante ne jamono ji mooy bi nar a jiite réew mi, muy ca président de la République, Assemblée nationale ak kii nga xamante ne moo di le premier ministre. Mu nar a nekk gouvernement bu nga xamante ni ñii di waa Pastef ñoo daal di nekk le premier ministre Ousmane Sonko nekk président Pastef ba léegi. Kee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkan fii laata mu cay démissionné li nga xamante ne moo di secrétaire général. Naka noonu kii nga xamante ni moo di kii di El Malick Ndiaye nekkan chargé de communication, moom moomee jamono ji moo daal di nekk li nga xamante ne moo di président de l'Assemblée nationale.